حي على الصلاة.
Mbokki jullit yi, ñu ngi sant suñu Boroom subhanahu wa taala, di seede ni moom rek mooy suñu buur, moom rek mooy ki nu yaakaar tey ak ëllëg. Di seede ni Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy ndaw li mu yónni woon ci nun, muy ndaw loo xam ni lépp lu mu waroon a jottali, jottali na ko, lu mu waroon a digle ci lu baax digle na ko, lu mu waroon a tere ci safaan tere na ko. Gannaaw loolu, mbokk jullit yi, suñu Boroom subhanahu wa taala moo bind asamaan ak suuf, bind doomu aadama, wàccee ko ci kaw suuf, am ndigal lum ko fi sant, mu war koo taxawee. Mu wax ak ñun ci Alquran ni huwa alladi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Muy benn ndigal boo xam ni ñun ñëpp war nañ ci bàyyi xel, mooy Yàlla bi mu defaree suuf ba mu jag, daf fi wàccee doomu aadama ngir doomu aadama dundal suuf, wastaamarakum fiha. Gannaaw bi nga xamee ni waajal na doomu aadama ci xel, waajal ko itam ci yónni ay yonent yoo xam ni ñooy ñëw di ko fàttali saa yu fàttee, waaye mu waajal suuf ci def fi mboolem loo xam ni doomu aadama war na koo aajowoo ci kaw suuf. Mu ni nag doomu aadama, yow laa teg responsabilité lii ma fi wàccee, nga saytu ko, aar ko. Bokk na ci ñaar yi nga xam ni moom la ñoxe woon waa Makka ca li ilaafi Quraysh, ca mujj ga mu ne leen falyacbudu rabba hada al bayt. Lu tax? Alladi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Ñaari mbir yoo xam ni nit mënu ko ñàkk ci kaw suuf mooy al amn al nafsi wal amn al ghidaa'i, maanaam sécurité boo xam ni dafay aju ci wàllu nit ki ak jëmmam, nan lañ koy aare ba mu am sécurité ci jëmmam, waaye nan lañ koy aare ba mu am sécurité ci wàllu dundinam, mooy sécurité alimentaire. Ñaar yooyu la ñoxe woon waa Makka, ni leen ki leen garantir ñaar yii am na lu ngeen ko warlool, te mooy lan? Fal yaabudu, nañ ko jàmm. Kon ñaari sécurité yooyu doomu aadama mënu koo ñàkk ci kaw suuf. Ba tax na warugaru la kenn ku nekk ci nun mu fexe ba garder sécurité boobu, aar ko ba kenn du ko jala, kenn du ko safental, waaye kenn du ko salfaañe. Yàlla mu ngi wax ak ñun ci Alquran ni wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Na ngeen ragal fitna joo xam ni bu ñëwee du yem ci ñi ko sooke woon rek. Wolof di wax ni ay du yem ci boppu boroom. Ay bu ñëwee kenn du xam fu muy yem, man nga ko yow mi ko taal xamoo fan la safara wi yegg. Kon ay kenn du ko taal. Mu ni kon na ngeen ragal fitna yoo xam ni bu ñëwee du yem ci ñi ko sooke woon rek. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni taawadu billahi min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Na ngeen muslu ci Yàlla ci fitna.
Moo xam fitna bi nëbbu la, moo xam fitna bu feeñ la. Bokki jullit yi, bu nu jàngatee ñaari texte yi, benn ay alquran bi ak hadith bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, mën nañ ci jàngate ay mbir. Mbir mu njëkk biñ ciy jàngate mooy al amn wal istiqrar aslun min usuli al xayat al bashariya. Sécurité, stabilité dafa bokk ci yi nga xam ni lu fondamental la ci dundu doomu aadama yi ci kaw suuf. Bu ko defee kon lu mën la ñàkk la ci seen dund gi. Kon day jaadu ci kenn ku nekk ci ñun mu jóg taxaw di jëf ak a wax ci loo xam ni day tax jàmm jooju ak dal googu am ci société bi. Ñaareel ba, darul fitan wa ixmaadu naariha masuliyatu jamii al muwatinin afradan wa xukuma. Gàttandu fitna ak fay safaraam bu fekkee ni mu ngi takk, la jiitu mooy gàttandu ko bala moo takk. Bu takkee nag nga góorgóorlu fay ko, loolu responsabilité képp kuy dund ci société bi la. Moo xam ab personne civile nga, moo xam état nga boo xam ne da nga war a garder sécurité ak bien nit ñi nga xam ne ñoo la fal. Ñetteel ba, al ibtiaadu an asbaabi nachati al fitan. Sori lépp loo xam ni day waral fitna am, nga sori ko, ak lépp loo xam ni bépp facteur boo xam ni day tax fitna tasaaroo, nga sori ko, fexe ba mu bañ a jaare ci yow. Bu jaaree ci keneen itam, nga fexe ba arrêté ko bu fekkee ni mën nga koo arrêté. Ñeenteel ba mooy ñu jiital intérêt général, ñu jiital ko ci intérêt personnel. Ndax lu bari ci liy indi fitna, la ci ëpp mooy jiital sa intérêt personnel te bañ a jiital intérêt général. Kon ñu fexe bay jiital intérêt général ci suñu intérêt bopp. Boo fekkee ni intérêt général dafa menacé wu, ñun ñëpp nu àndandoo fàtte suñu intérêt bopp ba intérêt général boobu ñu fexe ba sauvegarder ko, fexe ba kenn du ko salfaañi. Juróomeel ba, dañu war a conscientiser ndaw ñi ak képp koo xam ni yaakaar nañ ni fitna mën naa jóge ci yow, dañ laa war a conscientiser ci ni sa responsabilité la nga fexe ba installer climat de paix ci société bi nga xam ni ci ngay dund, te bañ a nekk facteur boo xam ni dafay détruire li nga xam ni mooy jàmm ji nga xam ni moo am ci réew mi. Juróom-benneel ba, wujubul muhafazati ala arwaax. Dañu war a sàmm ruux yi, kenn waru ko foyee. Ruux dafa sacré ba kenn waru koo tuur, kenn waru koo sànq ci ay caaxaan. Waaye boo seetloo da ngay gis ni ruu yi dafa mel ne ruu yi doomu aadama yi comme ruu yi ay mala la nga xam ni dañ koy foyee, ko jot mën a faagaagal ruux te la cay mujj dara du la ca fekk. Waxoon nañ ko ci xutba yi jàlloon, wax ni ñàkk gi ñu ñàkk teg ñi nga xam ne ñooy def njombe yi, ñàkk gi ñu leen ñàkk delloo ci yoon, loolu mooy tax njombe yi di continuer di am. Waaye bu fekkoon ni ku ko def ñu def la ko, bala ngay def da nga xalaat téeméeri yoon. Ba juróom-ñetteel ba mooy daruratu taamuli jamii afraadi al mujtama. Dimbalante boo xam ne dafa war a am ci mbooleem membre société bi, ñu dimbalante ko ci dar lépp loo xam ne fitna la, ñépp dimbalante ci, kenn ku nekk ca fa nga toll Fa sa doole toll, fa sa masuuliya, fa sa responsabilité toll, nga jëf ngir lépp luy fitna du am. Bu fekkee ni ñépp def nañ noonu, kon fitna du jóge ci kenn di dem di tasaaroo ci biir société bi. Juróom ñeenteel ba mooy responsabilité kilifay diine yi. Kilifa diine yi ak kilifay nguur gi, ñoom ñépp am nañu responsabilité ci kanamu société bi, waaye ci kanamu seen boroom ëllëg yawmal qiyaama. Ndax itam ñu dénk la am réew, wala am ay nit ñoo xam ni ñi ngi lay déglu, te boo nee def leen ñu def, boo nee bàyyi leen ñu bàyyi, nga seetaan leen ba ñuy def lu ñu warul woon a def, da nga am responsabilité boo xam ne sa kanamu borom subhanahu wa taala. Moo xam kilifa diine nga, moo xam kilifa àddina nga. Kon kilifay diine yi nga xam ne bu ñu waxee am ñu leen déglu, war nañoo wax. Waaye nguur gi nga xam ne itam doole ji ak kattan gi, pouvoir bi ci seen loxo la nekk, ñoom itam war nañoo tasarruf bi aqlaniya, maanaam war nañoo jëfe xel, war nañoo fexe ba lépp loo xam ne luy sabab ay la, ñu fexe ba fanq ko ba du am, ak nag nu ñu ko mën a fanqee. Ba ca mujj te mooy kasratu du'a wa taawud min al fitan ma zahara minha wa ma batan, mooy ñun ñëpp ñu àndandoo di ñaan, àndandoo di ñaan ak di faggu, tàllal suñu loxo suñu borom subhanahu wa taala mu musal ñu ci fitna yi nga xam ni mu ngi yëng ci réew mi, te bu ñu ko seetaanee mu takk. Ndax itam ay manifestation yoo xam ni ay ruux mën na caa wadde, responsabilité kenn ku nekk la ci biir réew mi, mu jël ci responsabilité ba mu ca war a jël. Bu fekkee ni kiy def am na ñoo xam ni bu ñu ko nee bul def du def, ñu wax ak moom. Ñi nga xam ni itam kiy def bu defee ñooy jàmmaarloo ak moom, te am na ñoo xam ni mën nañ leen a digal ñu jàmmaarloo ci façon jàmmaarloo boo xam ne ruux du ca waddee, loola itam nañ ko jëfee. Moytu jëfandikoo doole, moytu jëfandikoo ak kattan, ak jëfandikoo ñàkk xellu ci mboolem ñaari kuréel yépp nag. Kuréel bi nga xam ni moo nekk ci opposition bi ak bi nga xam ni moo nekk ci pouvoir bi, ñoom ñépp la ñuy dénk ñu delloo si waat seen xel, xam ni réew mii dañu ko doon ci suñuy maam, ñu doon ko doxal ba mu yegsi ci suñuy loxo, mujje pusa mu réer nag dara jaru ko. Kon mbir bu fekkee ni dafa am ñu la ca jiitu woon yor ko, di ko saytu ba teg ko ci sa loxo, yow itam war ngaa am maandu gu tol ne ak njub gu tol ne ak mat gu tol ne saytu ko ba teg ko ci loxo yi ñii ñëw sa gannaaw. Ndax réew mi du yemul ci nun, am na ñuy ñëwaat sunu gannaaw di ci dund, war fee dund, war fee def, war fee saxal li nga xam ni mooy li taxoon Yàlla wàcceenu, te mooy wastaamarakum fiha, istimaar boobu du fi jóg ba ba àddina tukki. Kon nag bu fekkee ni ci sa loxo la nekk tey, fexeel ba toxal ko ci yeneen loxo ci anam ga mu gën a rafetee, anam ga mu gën a jaadoo bala nga fiy jóge. Ndax responsabilité la boo xam ni ci sa kanam borom subhanahu wa taala danañu la ko laaj, danañu ma laaj man mii lan laa jëf ci fexe ba ay wii du takk. Yow mi may déglu, yow itam des na la laaj yawmal qiyaam lan nga def, ci ban taxawaay nga am ci mbir mi ba mbir mi du am loo xam ni dañ naan accam. Ndax itam nag ñaari force yoo xam ni kenn ku nekk nee na du dellu gannaaw, bu ñu dajee faaw am lu am. Kon nag fexe ba du ñu daje, loolu responsabilité ñépp la. Kon yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, yàlla na Yàlla def ci nopp yi ñiy déglu, da nga xam ni wax da leen a war ñu dégg wax, ñi nga xam ni tere da leen a war, yàlla na Yàlla def ci seen num xel ñu tere li ñu war a tere. Ñi nga xam ni bu ñu leen teree dañoo war a bàyyi, yàlla na Yàlla def ci seen xel bu ñu leen teree ñu bàyyi. Ndax itam kat réew mi bu tàkkee amul kenn ku ciy jariñu.
Amul kenn koo xam ne yaa ci jariñ, ñépp ci loroo. Kon ñun ñépp nañ àndoo ñaan suñu borom subhanahu wa taala ba jàmm am ci réew mi, waaye kenn ku nekk na jëf luy tax jàmm am. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
حي على